Mboolem suñu mbokki këri diine yi nga xam ne ñun ak yéen ñi ñoo bokk xew-xew bu mag bii, ñu ngi yëkkati kàddu yu nuyoo di kàddu yu tedd ci na gën a kawe ci ni ko lislaam santaane. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Kàddu yi nag ñu ngi koy def ci ndigalul ki nga xam ne mooy borom liggéey bi te woote woon bis bi, di ci fàttali ndigalul Sëriñ Tuubaa di as Cheikh Mouhamadou Mountakha al xalifatul aam lil muridiyya xafidahu llahu taala wa ayyadahu wa saada min nasrihi. Kon ci ndigalam lañ leen di nuyoo ak kàddoom ak turam ak mboolem di nuyu këri diine yi nga xam ne ñoo fi teew yëpp, bàyyiwul kenn. Sëriñ bi ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm, di leen dalal jàmm ci bis bu tedd bii, di leen wax it marhaban bikum ahlan wa sahlan fii ci seen kër, ci seen biir mbokk, ci seen biir njaboot. Sëriñ bi nee na bu amoon kàddu bu gën a rëy marhaban, ni ko sunu mbokki waa Mauritanie di waxee, fa marhaban qawluha fi lafzi muttahidun lakinaha bi ixtilaafi nnaasi taxtalifu. Loolu rek lañ ci wax, waaye ñu ngi leen di dalal jàmm bu baax ci ni ma ko baaxoo defe nag. Bu may ñëw maa ngi ànd ak ñi nga xam ne ñoom ñoo seq liggéey bi ci ndigalu sëriñ bi. Te buñ ci tuddee sëriñ Cheikh Bara Cheikh Abdoul Ahad mi nga xam ne at yëpp moom la sëriñ bi di yónni ci yéen ci gàmmu yi ak ci màggal yi, di ko ànd ak yéen, ñu ngi toog ñoo ànd liggéey bi. Sëriñ Cheikh Abdoul Ahad Mbacké ibnu sëriñ Cheikh Gaïndé Fatma mi nga xam ne moom itam xam ngeen ne commission bi ñuy wax culture ak communication ci màggal Tuubaa bañ ko sosee ba léegi ci loxoom la nekk. Jotaay bii itam yàlla def na ni ma ko wax dem rek, bis bi fi waajuram wàccee, yàlla suñu borom doole ay leeram na ko ñëpp ñaanal mu soxna bari bis boobu la ko mos a taxaw te ñoo ko ànd ba takkusaan. Di nuyu suñu mbokk yi nga xam ne xaw ma suñu nijaay lañ, xaw ma lu ñu war a doon sax, ñooñu fi teewal di leen dalal jàmm, di Sëriñ Abdoul Ahad Bousso moom Baye Sëriñ ak Sëriñ Abdoul Ahad Bousso Thierno ak mboolem ñu ko seqal di waa Muxaddamatul Xidma ak ñi ñu ko àndal di waa Wilaaya, di ci def taxawaay bu rafet boo xam ne waxuma la man sama jëmm, waaye ak Cheikh Mouhamadou Mountakha mi borom liggéey bi bu ko mënoon moo fi teewal boppam ci saal bi, ku agsi ku ne mu ngi yow saafonte yow boole laa kenn ci ñoom mu dalal la seen néeg, waaye xam na ne mën nañ koo wuutu ci loolu ndax ni mu demee ci biir yoon bi ak ni mu demee ci biir bokk bi. Kon ñoom itam ñu ngi leen di sant di leen gërëm, di rafetlu bu baax na jotaay bi nga xam ne jotaay la boo xam ne jotaay bu seer la ci ñun, ndax lii kat li ñuy wax safha jadida ubbi na ko lu bari ci Sénégal, ndax tax na kumpa gu bari gu amoon ci biir kër yi lépp dañ na, ndax yàlla def na lislaam ji lenn la, li ñuy woote lenn la. Kon ni ko kilifa gu tedd gii waxee léegi, kàddu yu rafet la wax, kàddu yu am solo, kàddu yu xóot, yu làmboo lu bare bare, moo tax ma dellusiwaat ci, ndax daanaka li ma waroon wax ci biir lépp wax na ko. Kon lii minbar la boo xam ne luy defar lu bari la, ndax lépp luy indi wahdatul muslimin rek bokk na ci mission Serigne Touba. Serigne Touba tariixa mosu koo tënk, lu mel nii rek la bëggoon jullit yëpp maase àndandoo ci li ñuy def. Kon bu demee ba màggal gi nekk mu'tamar boo xam ne jullit yi kenn ku ci ne dañ ko jàpp seen fi bopp, te Te loolu itam li koy firndeel mooy yéen ñëpp am ngànt, ndax xam na ni jamono xat na, laa jut ay daje fii àdduna toll ci li xew ci wér bi ak fi mu toll, ñëpp amoon ngànt. Moo tax sax ku ci ñëwutoon ku ne li wolof yi di wax naan bu reer doon doy, kon reer daa doy. Kon kuñ ci gisutoon itam yónnee woo ndaw ñoo lay wutal ngànt, ndax am na ci ñoo xam ne ngànt weesu seen bis bopp yi ñu am te gën koo fonk loolu bàyyi nañ ko ngir fi jamono toll. Kon nag loolu lépp nag buñ ko bàyyee wëlbati ko yónniwaat délégation, loolu li muy firi rëy na te yëg nañ message bi ni mu toll. Kon ci turu Cheikh Mouhamadou Mountakha ak ci turu njabootu Serigne Touba gépp, ñu ngi leen di sant di leen gërëm, di rafetlu jotaay bi, di ko fas yéenee ànd ak yéen lépp loo xam ne xewal ngeen ko rek, ñu ne tam ni ngeen ñu ko defee ñu ànd ko yéen itam incha allah, ndax lii rek moom la suñu borom bëgg ba tax muy wax innamal mu'minuuna ixwatun fa aslihu bayna axawaykum wa anna haasihi ummatukum ummatan waahida wa ana rabbukum fa'budun. La ci des nag li suñu mbokk mu baax mi wax léegi rek mooy li ci am, laa ikraaha fi diin. Loolu ku ko jiital rek doo forcer kenn, ndax afaman lislaam ci boppam, afaman sharaha llaahu sadrahu lil islaami fa huwa alaa nuurin min rabbih. Rawatina nag ki xas ba tabbi ci biir lislaam. Kon waxtu dama di ko fàttali muy kàddu gu ma ñor, xeex bi nekku ci diggante jullit ak mbokkum jullitam, xeex bi ci ñi bokkul lislaam, fexe ba gindi leen, yee leen ba bañ xam lislaam, foofa la xeex bi nekk. Te loola ku koy def itam ni ko islaam santaane rek mooy ud'u ila sabili rabbika bil hikma wal maw'izatil hasana wa jaadilhum billatii hiya ahsan. Ndegam ñi nga bokkul lislaam sax loolu la ci islaam santaane, asama ki nga bokkul diine, ki nga bokkul diine xeex bi ñëw foofa, ndax li ëpp ñoo ko bokk. Kon ni nga ko waxee léegi rek, nata'aawan fii ma ixtalafnaa wa nataxaawan fii ma ixtalafnaa, loolu rek la. Ndax lislaam ji ponk yëpp ñoo ko bokk. Shahada ashhadu an laa ilaaha illallah ñoo ko bokk, iqaamatu salaat ñoo ko bokk, itaau zakaati ñoo ko bokk, xajjul bayti ñoo ko bokk, sawmu ramadaan ñoo ko bokk. Loolu nag mooy ponk yi, mooy ponk yi ci des yëpp. Ñu ngi ko waxee rek ay bànqaas la, bànqaas ak jur ak nooneel ba loolu bokk na ci li nga xam ne ñi gëmul lislaam ci li ñuy xeexe diine la bokk. Mooy ku ne ñu gis loolu sa bopp te yëf yi ñëw foofu, yëf yi ci defar nit ñi la nekk, yëf yi fexe ba ñëpp jub ci la nekk, yëf yi fexe ba ñëpp bennoo ci kalimatu laa ilaaha illallaah fa la nekk. Kon loolu nag kenn ku ci ne am nga responsabilité ci sàmm ko. Moo tax kii fi nekk Sëriñ Tuubaa di Cheikh Mouhamadou Mountakha na ko kilifaam bu jëkkee daa sàmm ba mu agsi yoon, noonu la ko fas yéene sàmm. Mooy kenn ku ci ne la ko war ci sa digg moom ci àqi islam bi mu mottali ko. Kon nag ñu ngi leen sant di leen gërëm, di leen xamal ne kat la waajur bu tedd ba daa wax rek, Cheikh Abdou Lahad da daa wax ne seenu cant aw ma ko, sama làmmiñ ñu lott na ci wax ko, waaye nag ñu ngi leen di bàyyi Yàlla suñu borom bi leen tax di jëf, Yàlla na leen fay ci jéego yi ngeen xam ne ñëw ngeen ak dellu si, ñëw gi ak delluwaat lépp Yàlla nekk ay tuyaaba. Li suñu borom daal ci allaziina yuufuuna bi ahdillahi wa laa yanquduuna al-miisaaq wallaziina yasiluuna maa amara llaahu bihi an yuusala wa yaxshawna rabbahum wa yaxaafuuna suu'al hisaab wallaziina sabaru ibtighaa'a wajhi rabbihim wa aqaamu salaata wa anfaquu mimmaa razaqnaahum sirran wa alaaniyatan wa yadra'uuna bil hasanati sayyi'a, loolu am solo la, ulaa'ika lahum uqbaa daar. Kon Yàlla na leen ci Yàlla taxaw. Bala maa jeexal nag faw ñu jaal mboolem suñu kilifa yu tedd yi bàyyi ko ci biir lislaam bi ak ci biir yoon bi. Ci jotaay bi nag buñ ci tuddee Alhaji Abdoulaye mi nga xam ne moo nekkoon alxalifatu am ci Laayeen, Alhaji Abdoulaye Thiaw Laye, di ko teg ci loxol doomam Seydina Isa mi nga xam ne waajuram lii ñuy def nii tuyaaba ju ci nit am rek Rawatina ndax ba mu koy def ci jamono Cheikh Abdou Lahad boobu tuumuranke woon na, amoon na ngànt ndax xam nañ cër bi mu am ci Sénégal, xam nañ am ci cër bi mu am ci biir réew mi, waaye mësu yónni ndaw moo daan demal boppam, mësu ko manqué, boole ko ay seere yoo xam ne bu ci àggutoon ci rafetal du tee mu doy. Ba mu demee ba yaram mënatu ko, mu yebal taaw bi mosu koo jël. Keroog ba ma fa sëriñ bi yónnee, maa nga sëriñ Abdou Lahad dégg nañ kàddu yow wax nag li muy baax baax jëf ko ëpp solo, ndax jëf mooy tu moom wax na mu ko waxee woon jëfe na ko noonu. Kon nag sëriñ bi yëg na ko ni mu ko jàppe woon moom itam ba defee nii mu defee, sëriñ bi xamee na ko noonu. Kon ñu ngi fàttali ko léegi di ñaan waajuram wu tedd woowee suñu doon dolli ay leeram te dëgëral leen ñoom, ndax dundam gépp ci lislaam la ko jeexal. Waaye ni ma ko waxee ci woon rek, mboolem kër diine yëpp noonu leen leen di siyaare, noonu leen leen di jaale li nga xam ne ñoom ñoo ko bokk. Di ñaan bi xam naa ne jotaay bi gudd na te am na feneen fu ma war a dem, bu fekkee fàtte naa dara. Maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.